Ko si wax wax dëgg, Isbul Àq, dëggal, jubal, leeral, moom moo lay indil jub, jubal, jubanti. Rifou naa nag di ma ko baal, waaye ma wax la, Rifou, Rifou jolla ko ji nga. Rifou, yow ma wax la ñaari mbir yoo xamu te di nga ko xam tey, te chaque jour ma rappelé la ko. Nee naa la yow doo doomu gor, nee naa la sa yaay du gor, ndax man munoo fekk man ay gor jur ma nga ne man danga may yàqal. Xamul ndax man munoo ma yàqal, dangaa tuuti, tu es trop petit. Local yi jàllee wala avant élection yi, ki nga xam ne maanaam mooy Rifou dafa àndandoo ki nga xam ne maanaam mooy Serigne Mboup, bëgg a dëgg concert. Serigne Mboup abal ko esplanade, muy cœur de ville, mooy fi ngay gis noonu bu maanaam fu Wally Seck doon tëgg ak ñoom Sidi Diop ak artistes fu ñuy tëgg, Sidi fi gars yi tëgg rek. Xam nga foofu dafa fee, dafa yaatu, esplanade bi dafa yaatu foofu. Maanaam il faut nga am nit ku am valeur ci Sénégal, il faut nga am ma nekk rapport bu nit ñi di suivre, am éthique, am déontologie, am moral, nit ñi la suivre, wala nga mën li ngay def nga tëgg fa, wala ilaa loolu nga nekk artiste bu siiw comme Wally Seck, comme Sidi Diop, comme tant d'autres, comme tant d'autres, ñoo mën a feesal foofu noonu. Moom mii bi mu war a tëgg concert, Serigne Mboup ëkkati foofu noonu esplanade bi abal ko ko, mu xam ne moom mënul feesal esplanade bi te lekk na xaalis Serigne Mboup, mu annulé li nga xam ne maanaam mooy concert bi. Bref, on tourne la page. Deuxièmement, Rifou di chantage Serigne Mboup, barke alxuraan, di ko chantage saa yi ñëwee Kaolack: non Serigne, yow yaa fi gën, yow laay jàppale, yow laay bëgg a xama fal fii nekk maire. Boobu mu ngi bëgg na préparer studio am, mu ngi bëgg a defar studio am, xamu nu mu koy defaree, mu jege Serigne Mboup. Mais bu mu demee ba si biir, ñi nga xam ne maanaam ñoo nekk autorité Kaolack yi, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ex APR, li te ay Mol Ndiaye Rahma, ay Ben Saloum, li mel ni ay Pape Dama Biteye, ñooñu ñoo encadré Rifou encore, yàq xele Rifou bi, ne ko Serigne Mboup sàcc la, Serigne Mboup lii, Serigne Mboup cœur de ville, Serigne Mboup nangam. Bu ngeen bëggee mu ne la jox day témoin, mu ne la jox affiche oculaire yoo xam ne bu ngeen dem si page ba ngeen ko gis. Mu dem attaqué Serigne Mboup, def conférence de presse ne waa Serigne Mboup li ñu gisoon si yow waxuñu ko. Da yow nit koo xam ne maanaam toogulee yéen ñaar, noo koy wax, noo koy teetee, da ngaa mën a fen. Te Serigne Mboup sa morom baay la, Serigne Mboup mënoon jox sa baay ngay lekk. Rifou, wala ngaa fàtte loolu? Sa baay bu daan ñëw kër Serigne Mboup di rang, Serigne bi di wàcc wàcc këram di ko jox 10 000 francs, na ko demal dépense ji. Rifou, da nga fàtte loolu? Sa baay bu jur sa maam, da nga fàtte baara bu moo ko doon jox dépense chaque jour? Ah Rifou, sa maam bi ngi jur sa baay, da ngaa jàpp ne da nga fàtte ne baara mbuub da doon rang bi di ko baara mbuub bi, baara mbuub di ko jox xaalis wala di ko jox saako ceeb, du nette saako ceeb. Temps yooyu pot la ñuy nette saako ceeb, pot dañ ko daan natte, teg ko si seen saako yow loolu ko def. Di nga jaar kër diw, jaar kër diw, dajale ceeb yi, dajale lu ñu la jox nga yóbbu pour lekk. Da ngaa fàtte sa maam yow da doon dem kër baara mbuub, kër papaay sëriñ mbuub, di ko yalwaan xaalis. Da ngaa fàtte ni yow sa baay ba léegi loolu la jàppee ak sëriñ mbuub. Sa baay day taxaw bu lu kër sëriñ mbuub di yalwaan xaalis, di xaar sëriñ wàcc mu koy jox xaalis. Man loolu fekkuma ci. Man wax la Rifou, man ak yow duñ benn. Man gor laa, man fu ma dee gor ma rey. Man damaa gore ba xëy dee, man damaa gore ba xëy dee. Man sama nit nag jàpp suma nit, xam suma nit. Man su ma duggee si combat, tant que aw ma victoire du ma bàyyi, donte defet laa fay jëlee, mais tant que am lu bëgg, man dama part personnel du ma bàyyi. Parce que dama lay wax, yow Mollah Morgun, yéen a bokk kiif kiif, parce que ay chasseurs de prime ngeen. Fu xaalis amul rek yéen seen yoon nekkul fa, parce que yow say morom dañ laa raw déjà de un. Ngaaka Blindé, man bi may xam Ngaaka Blindé, xamuloo Ngaaka Blindé. Te Ngaaka bu ma suivre di nga xam bu baax, xam na li may wax. Ngaaka Blindé fii la daan fréquenté, fii Patte d'Oie Builders, que ñoom JP, que ñoom JP la doon fréquenté fii. JP moo nekkoon manager u Canabasse. Li may wax yaa gën a xam li may wax. Boobu nag yaa ngi door a door ci musique. Na góore, na góore, ñu bëgguñu góor gu ñu fooye. Soo boobu Ngaaka Blindé mu ngi si, da nga si naroon a bokk, mais da nga am xelu mbaam. Xam nga xelu mbaam mooy lan? Maanaam yow doo nit. Ma wax la, xale bu jigéen bi nga doon da nga koy produire, xale bu jigéen bi nga doon da nga koy produire, di ko produire, na ko ba ma nobul, ba ma nobee ma produire la. Rifou, xale baa ngi dëkk fii Zone de captage bi la xale bi dëkk. Xam nga baal li may wax, baal li may wax. Enregistré leen ma live bi, enregistré leen ma live bi, capturé ko, ngeen joxal ma ko Riifu. Zone de captage bi, enregistré leen ma live bi, capturé ko, ngeen joxal ma ko Riifu. Zone de captage bi, Riifu si boppam moom mii doon côté benn boy bëgg a nekk manager boy bi, di doxaan boy bi, ne ko man barki Alquranu Karim ak ma tëdd suma yaay bi mu jur man. Enregistré leen ma live bi, capturé ko, ngeen joxal ma ko Riifu. Zone de captage bi, Riifu si boppam moom mii doon côté benn boy bëgg a nekk manager boy bi, di doxaan boy bi, ne ko man barki Alquranu Karim ak ma tëdd suma yaay bi mu jur man Assane. Dinaa leen jox compte boy bi, dinaa def benn vidéo jël compte boy bi, ngeen dem xool boy bu baax, moom Riifu xam na ko. Deuxièmement, nga ne man damaa taxaw ak yow wax si Ousmane Sonko lu ñaaw. Riifu, kaa ma wax la benn affaire. Man ak yow, yow bi nga juddee Kaolack ba léegi, man ak yow lu ñu gisante matul 5 minutes. Benn, ñaar, ñett, ñeent, 5 minutes matut ko, matut ko. Te dama am témoin oculaire muy King, nekk police Parcelle fii, nekkoon brigade de recherche fii bu Parcelle, brigade de recherche bu Parcelle. King bi ñu ko affecté dikk, fekk maa ngi Kaolack. Ma jógee Kaolack, ma ne ko ba ma ñëwee dans la seet si maman, yow sama papa mu ma yàkkamti ma ñëw Dakar tak sangu ma sax dama def ay fen. Léegi bi ñu taxawee, ma wàcc oto bi dajeeg yow sa jëmm ji boobu yaa ngi ànd ak ñaari nit. Ba léegi xaw ma sa buntu kër. Yow na nga ne damaa dem sa buntu kër, te yéen si biir wax ji moom nee na damaa dugg biir këram yàq lu mel ni Ousmane Sonko xeme. Ittaqullah, laa ilaha illallah. Man de bis bu ma naree, man Assane Gueye, man Azoura Fall, bis bu ma naree wax Ousmane Sonko lu ñaaw, dem tëdd suma yaay moom ma ko gënal. Xanaa dégguloo ma? Man bu ma naree yàq Ousmane Sonko lu ñaaw, dem tëdd suma yaay moom ma ko gënal. Man suma yaay bi mu jur, ma tëdd ak moom moo ma gënal man yàq Ousmane Sonko lu mel ni xamee, parce que xam naa Ousmane Sonko, Ousmane Sonko xam na qui je suis. Riifuñ man ak yow suñu taxawee, man ak yow matul 5 minutes. Parce que Alquranu Karim, sama taxaw ak yow matul 5 minutes, te daw ma sa kër, xaw ma sa kër. Dañoo daje man ak yow di dem may seeti King police Parcelle, ñu affecté ko fële li nga xam ne mooy dikk, mu dëkk fii Golf. Ma dem di ko seeti, daje ak yow si BRT bi boobu pareegul, ñu taxaw man ak yow di échanger ay parole. Nga ne ma waaw frère, ci loolu ne ma la maa ngi fi, yaa ngi ci jàmm. Fekk King mu ngi wàcc moom buntu këram di ñëw. Ma ne ko père, ça va, yaa ngi ci jàmm? Waa père bi ñaar gis ñu waxtaan. Ma ko père, xam nga kii? Mënu ma noonu, kii xaw ma ko de. Yow si boppam nga ne ko man maay Riifu. Yow xanaa balaa nga man maay Riifu, baa ma présenté la ba pare. Ma ne ko père, kii Riifu, kii mooy Riifu, rappeur bi nekk Kaolack. Ndi boobu tojee koo fenn sax, boobu mosoo toj fenn. Man maa la doon sagal nii rek, parce que man damaa nekk nit koo xam ne dama am ngor, dama am yar, ba pare dama am diine, bëgguma di suufel nit. Man dama bëgg téye doomu aadama, du ma daw doomu aadama. Léegi nag si biir wax ji, yow da nga ne man damaa ñëw sa biir kër, te man ak yow taxawuñu si biir kër sax, si BRT lañ taxaw, man ak yow nuyoonte saafonte, ça va, ça va, noo def, maa ngi fi. Ngeen ma damaa yekk lu mel ne xemi Ousmane Sonko, ngeen damaa yekk lu mel ni Fadilou Keita. Dama koy Fadilou Keita, dama wax la ñaari mbir si moom. Ousmane Sonko moo tax ñu xamante. Fadilou Keita, dégg ma wax la benn affaire de. Man bi may xam Fadilou Keita, man bi may xam Fadilou Keita boobu xaw ma sax Nafi Ngom Keita mooy yaayam. Élection locale bi préfet téye suñu carte tey ne du ko joxe waa Kaolack, dinaa leen génnal vidéo yi. Jour boobu lañ ma njëkk a jàpp si Kaolack. Rif, man xeex naa Kaolack ba ni ma amee sama ndam li. Jàpp nañ ma quatre fois Kaolack. Yow nga da ngay xeexal Kaolack, musuñ laa jàpp. Rif, man du ma tux yàmbaa. Rif, man du ma foy ak jigéen. Rif, man du ma fen. Man du ma naafiq. Man du ma ànd ak kuy fen. Man du ma dem boîte. Man du ma fréquenté kuy dem boîte. Yaa may dégg wala dégguloo ma? Riifu, man damaa ne nii koo xam ne man je suis clean. Man doomu Haalpulaar la, ko mi Haalpulaar, ko mi Haalpulaar neen ko Haalpulaar, baamam baabam ko lébu. Sama yaay nekk, sama maam nekk Sarxule. Kon man mënoo yàq suma der. Xamul tax mënoo yàq suma der? Parce que du ma wax ak fenkat, parce que du ma wax ak góor jigéen nag. Ma ñëw si cadre góor jigéen bi, ndax man lépp lu may wax dama wax dama si am preuve. Parce que bi nga linkee doxul, nga link doxul, ngaa ko benn devancé la, da nga ne ah, xaama dugg si link bi. Fan yooyu nga doon xeesal ba xees pecc nag, fu ñu la invité si plateau yaa ngi xees pecc. Waaye man dinaa la wax ñetti mbir.
Puub du okk di jamee ko dëgg soox ku xale mu tax suuf. Man fi may féexloo, boo fa yéegee nekk, boo fa yéegee nekk kulandeer. Man fi may féexloo, man boo fa yéegee kulandeer. Man fi may féexloo Rifu, boo fa yéegee kulandeer, barke Alxuraanu Karim. Rifo, yow doo yàppalu jën, doo keccax, doo yëddoo tuufa. Dégg nga ma laa la wala dégguloo ma? Man fi may féexloo, ba fa yéegee kulandeer. Yow doo yéeg, doo yàpp, doo jën, doo tuufa laa la wax. Rifu, man yow ban audace, yow ban maqama nga am, ban dayo nga am ba sëriñ bu écrit 7 millions, 7 millions di ma ko fay, may wax si yow lu ñu mel ne xamee? Rifo, yow yaay kan? Rifo, yow tu es qui? Rifo, foo toj? Rifo, noo mel? Loo am lu ma amul? Loo lekk du ma lekkul? Sa baay dafa am sama baay lu mu xamut, sa ndey dafa am sama ndey xamut. Man ne sama baay musul taxawal si kër jàmbur yi di ñaanulu ceeb. Rifo, sama baay musul dem si kër kilifa di ko tàllal ceeb. Man saako ceeb buy jar 200 000, dañ ko jënd suñ kër. Suñ kër d'ici 500 ans, saako ceeb bu doon jar 1 million, suñ kër dañ koy jënd. Man awma maam buy dem buru kër jàmbur di yalwaan. Sa maam def na ko. Sa maam dem na buru kër Baara Mbuub di yalwaan ak bàyyi sëriñ Mbuub. Sa bàyyi jël relève bi di dem bu kër sëriñ Mbuub, bu sëriñ Mbuub génne këram di ko jox. Mooy nga gis maire yi nga xam ne man dañuy am problème. Xam nga des fois da nga gis kër goo xam ne kër yoo xam ne maire yi wala député yi, en général nit ñi dañuy dem seen kër yi di leen ñaan ndimbal. Man damaa feebar, ñooñu on peut comprendre parce que ñooñu dañuy ut ndimbal. Mais yow sa baay da doon dem biir kër sëriñ Mbuub, buntu këram ñu ko daan toogal, gardien bi naan ko toogal, mu toog, sëriñ Mbuub génn may ko 10 000, may ko 5000, na ko demal. Kon man xamul maa wax ak yow nga damaa yekk lu mel ne Fadilou Keita xeme. Man Fadilou Keita bi ma koy xam, dégg ma la wax benn affaire de, biñ tax ñu jaxasoo, li gën di tax ñu jaxasoo mooy Nemmeeku Tour. Biñ paree élection locale yi, Nemmeeku Tour le président Ousmane Sonko woote. Boobu nag président Ousmane Sonko woon na lépp woon na 14 régions yëpp, ne leen fukki leen ñu def Nemmeeku Tour. Si Nemmeeku Tour bi laa jaxasoo ak Fadilou Keita. Te li ngay wax avant man Fadilou Keita, man boobu xamaguma sax Fadilou Keita. Man bi ñuy croisé man ak yow, mu taxaw préfecture ak otom bi mu yor, mu taxaw woo ma, ma ñëw, mu ne ma: "Kaay Assane, est-ce que doo defee nii? Est-ce que doo defee nii? Ko def nii nii sottiwul suba, est-ce que ñu defee nii?" Ma ne ko d'accord. Jour boobu laa ñëkk a taxaw ak Fadilou Keita. Musuma am numéro président Sonko, moo tax ma miin Fadilou Keita. Te li tax ma miin ko mooy Nemmeeku Tour bi. Ñu ñëw si Fati, ñu ñëw si tonton Waly Diouf Bodiang. Ngeen tonton Waly Diouf Bodiang amul lu ma ko yekkut. Tonton Waly Diouf Bodiang, Ousmane Sonko moo tax ma xam ko. Te Nemmeeku Tour la, Nemmeeku Tour lañ doom lañ dem, parce que ñun ñëpp si parti bi lañ bokk, puisque man Pastef Kaolack laay représenté ak fii ni Dakar bi ma dëkk Patte d'Oie Builders. Ma tonton Waly, ma wax la benn affaire. Man sama passe, sama connexion, chaque jour que defee moo ko doon jël, taxaw ma ko. Dama naan ñëw, mu fekk fu ma taxaw yor suma ñaari téléphone di live, mu ne ma kaay ma ñëw, mu ñëw ëkk di 10 000 francs wala 20 000, na ma am jëndal crédit. Man musuma taxaw ak nit ak ñu ma xam ak ñu suma numéro téléphone may wax samay kilifa lu ñaaw. Xamut fenn te doo ko mës a gis. Xamut musoo gis may tax di yàq lu mel ni lu xeme samay kilifa. Man si biir parti bi, man as gor la ma, man as gor ñoo ma jur, man gor laa, lu may wax yëfi gor lay doon. Man eñab laa, man gaynde laa, man duma muus. Man defuma départ gaynde arrivé muus de. Rifu, man defuma départ gaynde arrivé muus. Man damaa def départ muus arrivé gaynde. Man damaa dem Kaolack xeexal waa Kaolack, taxaw fa, taxaw jàkkaloog Mariama Sarr, jàkkaloog Mon Ndiaye Rahma, jàkkaloog Bengelloune, jàkkaloog Barthélémy Bitèye, jàkkaloog tant d'autres, tant d'autres, tant d'autres. Te biñ taxawee damaa def sama choix bopp. Ñëpp taxaw na Azoura la ñuy xaar. Man leen sama choix def naa ko pare. Ñu ne ma koo choix, ma leen choix Serigne Mboup laa choisir. Serigne Mboup 2009 laa ko xam. 2009 boobu mu ngi xëccoo Samba Dok bees bu Kaolack laa xam Serigne Mboup. Boobu maa ngi dem Nioro di bay ak ñëw, di wàcc, di ñëw, di ñëw Kaolack, jaar Dakar. Rifu, ma wax la ñaari mbir si man, jox la ko. Man dama lay wax benn affaire: jaayu ma suma deret, jaayu ma suma ngor pour dem palais encaisser 1 million, ñoo toog naan gis naa Macky Sall, juróom-ñaari Macky Sall laa doon gis, te Macky Sall amul problème. Nga ne Macky Sall gaynde la, gaynde yi ñooy patriote yi.
Ñoom ñoo nga xam ne maanaam ñoo taxaw njàkkaarloo Macky Sall te xofuñu benn yoon. Man bu fekkee ne mës naa laa wax, man yow ak yow ñu taxaw, ma lay wax si diggante Ousmane Sonko, man dégg nga ma tëdd ak suma yaay Oumou Khayri Konté moo ma ko gënal. Man président Sonko ma ñàkk suma ndey bi ma jur, musuma laaj wala musuñ toog mu ne ma Assane, Sonko ak Adji Sarr wala nangam, du xalaatu ko sax, parce que du ma ko may, mayu ma ko sax bët bët boobu noonu. Maa famille man, suma famille baax, suma famille yaay, mayu ma kenn bët ku ma si oo tafa naan ma Assane, Adji Sarr, Sonko nangam. Musuma see débat. Benn débat la woon, te débat boobu noonu, mais bi ñu taxaw naan dama menacé Adji Sarr mort, te menacé ma ko de mort. Man dama ne li ma wax dafa leer. Dama ne bu procès amee, Adji Sarr taxaw de ŋaññi Ousmane Sonko, di ko wax sa nangam sa nangam, man dinaa jóg rey Adji Sarr. Te man fu ma nekkoon ba léegi maa ngi fa. Adji Sarr suñu bëri du ñeent. Adji Sarr, man ak moom Europe suñu bëri du ñeent laa la wax. Yow, man ak yow Sénégal suñu bëri du ñeent. Barke alxuraan, yow xam nga baax, man xam-xam danga naan xam nga ma, xam nga suma papa. Génn danga da ngay génn du wax waxal. Deuxième, troisièmement, nga ni dangaa woo Nit Dof. Nit Dof, man dama koy xam sax, dama koy xam sax boobu xaw ma sax. Barki Serigne Touba, bi may suivre Nit Dof, man Ousmane Sonko 2015 laa ko xam. Nit Dof bi ma koy xam yàgg na trop. Mais Nit Dof man mosuñ am affinité man ak moom, awma numéro, xaw ma ko. Nit Dof xam nga ne moom fa lañ minante ma ak moom. Bi Ousmane Sonko demee xaw ma côté Ciki, côté Ciki bi noonu, village Ciki yi noonu, Ciki laa minante ak Nit Dof, mu ñëw fa, ñuy ànd man ak moom di waxtaan, def vidéo. Jour laa commencé ànd ak Nit Dof, muy nemmeeku tur bi. Man na wax la, du ma fen, du ma naafiq, du ma suul bukki sulu bukki. Man du ma góor jigéen, man du ma xeesalkat. Man nee naa la fu may féexloo ba fa yëgee kulandeer. Man nee naa la eñaab laa, man gaynde, xam nga gaynde bi wax ak yow. Waaye dama man dama xiifloo nag. Waaye dinaa lem sa genn ba mu ma toog si nag, toog di la xaar, xaar su si juróom-ñaari yoon, toog di la xaar nag. Boo demee nga ne sa baay bu sëriñ bu dama tey Kaolack na feeñu, na ma feeñu ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa rek, ma wan ko, ma wan la ay preuve, wan Sénégal ay preuve ne sa baay day taxaw bu nu kër sëriñ bu di taxaw di xaar 5000 francs yu ko sëriñ bu di jox. Mun suma ndey gën sa ndey, mun suma baay moo gën sa baay, mun suma famille ñoo gën sa famille. Bi nga taxawee ne état bi ñu jël jox ko ñii, ñun dañoo rus ñi votel ñii ñëpp duñ ay duñ nit. Ñun ngay traité duñ ay nit. Yow yaay mbaam, yow yaay doome xaj. Rivo yaay doome xaj. Ku la jàpp jàpp doomi xaj, ku la bàyyi bàyyi na doomi xaj, ku la téye téye doomi xaj, ku la sànni sànni doomi xaj. Man doomi xaj sax moo la gënal xaj. Sama xaj yi ma yor nii ñoo ma la gënal. Tey buñ tegoon xaj ak Rifu, ma jël xaj yi, ndax xamul tax man doyal ma la dara, ndax doomi xaj nga. Waaye dinaa la sàng sutur nag tuuti rek pour dellu si tuuti en arrière, ne la man Rifu, man ak yow duñu benn, bokkuñu sax fu ñu boxe ma ak yow, bokkuñu rythme. Je défie quiconque ku mës a taxaw génne samay preuve, génne lépp, ngeen ne ma damaa mës a taxaw ne Ousmane Sonko nangam te musuma dugg sa kër. Déjà de un King wax na ko, nee na man musuma dem sa kër. Audio yaa ngi nii, xaaral moom la.
Boobu jàppagul ma sax. Non, non, non. Yaa ngi rafetlu bu baax boobu bi man bi ñuy wax si man loolu jàppagul ma. Boobu dugguma sax kaso. Ma wax lu leer. Kon naka laa mën a dem kër yaay Ousmane Sonko di ko nettali moom problème Ousmane Sonko, mu ne man problème Ousmane Sonko ak Adji Sarr.
Ba pare yow, sama diggante yow bi ñuy gisante, man ak yow bi ñuy gisante, man ak yow boobu Ousmane Sonko ak Diomaye faloogunu. Bi may gisante yow, Ousmane Sonko ak Diomaye falooguñu, bu man jàppaguñ ma. Li wala da ngaa fàtte loolu. Xam nga ni nit buy fen nag bay ne man wala man kat fen naa. Yow bi may ñëw di seet King, man seetu ma la woon de, King laa doon seet, dajeeg yow ngay croisé, nga croisé ma ak yow, nga taxaw ma taxaw. Bi ñuy taxaw man ak yow matul 5 minutes boobu Ousmane Sonko ak Diomaye son excellence faloogunu. Nga taxaw nga ne bi Sonko demee Saint-Louis, man Ousmane Sonko ñun ñaar bokkuñu hôtel bu ñu dal. Man Ousmane Sonko bokkuñu hôtel bu ñu dal. Loolu la xamul loolu. Xamul ma xamul Ousmane Sonko. Man tey su ma doon seet Ousmane Sonko, xam laa ko xamal mooy ab jullit la. Fu ñu ne Allah ko war mu gaari otom. Ousmane Sonko mosuma xamal lu ñaaw. Xaw ma sax Ousmane Sonko lu muy lekk, lu mu lekk, lu mu naanut. Léegi daal xam naa ko man Assane Gueye. Fu ñu ànd ma gis lu baax lu mu war a lekk, muy mboq, muy gerte, muy caaf, Ma jënd ko suma xaalis te man maa koy jox man. Gars yi dem ne ko Azoura moo ngi saaf mboq wala gerte, andil ko ko mu lekk ko. Man Ousmane Sonko su ma ko saafaloon xottu butéel la koy lekk, ndax man xam na ki ma doon, xam na qui je suis, xam na man maay kan. Tey Ousmane Sonko tey ji bu laajoon tey boo joxee bopp joxee deret, ñu ne buñ tey Ousmane Sonko la ñuy joxel deret tey, kenn du ma fi jiitu. Ma wax la nag lu xamut. Ji nga sa bàyyi Macky Sall ak ñi lay yónni ak mu Ndiaye Rahma mi lay yónni ak waa APR yi lay yónni, nee na non kalaasal Azoura Fall, yàq nga ko, yàq nga say nelaw. Man boo duggee sa man di nga weex fur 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 ni puudar. Man boo duggee samay 18 di nga weex fur, te maa la ko wax nag, man sama mbir doo fi dugg noonu di génn noonu de, di nga jox la ko de. Man su ma la jàppee ba bàyyi la dootoo waxati. Danga may laaj Aïssatou Diop Fall, waa ma demandé kii, dama laaj Aïssatou Diop Fall, dégg na sama tur, nga laaj ko kan mooy Azoura. Lii su ma la jàppee bàyyi la nga xam ne sa baay jur góor, su ma la jàppee bàyyi la nga xam ne sa baay juru sax góor. Il faut man xamuma temps sax taxaw ak yow di wax ak yow. Yow naka laa mënee taxaw man di yàq lu mel ni Macky Sall? Yow nga ànd ak mun Ndiaye Rahma di campagne mooy Ndiaye Rahma si campagne locale yi, man ma taxaw ak yow di wax ak yow wax Serigne Mboup bay tudd xaalis, te man a yow bokkuñu fu ñu far, te xam naa ne yow Macky Sall nga àndal ak Pape Demba Bitèye. Kon naka laa mën a taxawee dem sa biir kër? Kon Rifu man dem naa ba sa biir kër, toog nañ man a yow wax naa lu mel ni Ousmane Sonko ba pare ma am sama gan gi ma war a seet, bàyyi ko si mbedd ma taxaw ñëw ba ñëw sa biir kër. Ah man de tey laa jommi, tey laa jommi, man tey laa waaru, man maa waaru man. Gars yi damaa bëgg ngeen partager ma live bi, joxal ma ko Rifu. Quatrièmement nee na Fadilou Keita dama ko yàq lu mel ne xamee nañ ma génnal benn vidéo bi may taxaw Fadilou Keita. Man Fadilou Keita nee naa la bi ma koy xam nemmee ko tur la. Kon yow bi may wax ak yow boobu xamaguma Fadilou Keita. Te Rifu na dama lay wax benn affaire, que ça soit la dernière fois ngay attaqué ki nga xam ne maanaam mooy son excellence. Man demale na yow laay wax Rifu, que ça soit la dernière fois. Te barke alxuraan karim su ma koy gëm ko, ëppoo ma fit, ëppoo ma doole, gënoo maa réew, maa la gën a réew, maa la ëpp doole, maa la gën a am fit. Li ma ñeme ñeme wuloo ko, fi ma dugg dugguloo fa, li ma ñeme def sa bàyyi sa ñemul ko def. Da ngeen laajte kan mooy Assane Konté, va demander sama enfance kan mooy Assane Konté. Dama nga laajte waa Jalañ kan mooy Assane Konté, bu laajte Assane Gueye de, bu laajte Azoura Fall de, dama nga laajte kan mooy Assane Konté, après ñu wax la man maay kan. Yow boo toogee nga ne yow réew mi doxul parce que voilà d'accord, bureau yi nga naan dugg ñu lay jox xaalis, dem si Pape Demba bi tey, dem si nangam, dem si mu Ndiaye Rahma parce que amatuñ xaalis, dem si Bengelloune, Bengelloune amatul xaalis. Bengelloune mi ngay tiitaroo maa ko fal biir Kaolack, karavaatam nii maa ko doon takkal karavaatam, benn mi ngay xëccoo di ko tiitaroo, man dama ko bàyyi bu yàgg. Man du ma xëccoo nit, xam nga du ma xëccoo nit parce que man góor laa. Man boo nekkul góor sama yaram du ànd ak yow. Man góor laay àndal, góor. Man boo nekkul góor rek du ma ànd ak yow. Man boo nekkee góor dama lay jaay ab taalibe bu mat sëkk, lépp loo def si ab taalibe bi laa la koy wane. Man ak yow taxawuñ 5 minutes laa la wax, 5 minutes yu mat taxawuñ ko. Naa ma du ma wax koo xam ne du gor, te as gor day moytu tooñ. Man nag maa tooñ te du ma la baal, xam nga du ma la baal. Man boo xasee yëngal suma rawaan yi doo demee noonu de, te balaa ngaa dem di nga ko gis de. Laaj ma Aïssatou Diop Fall. Wallaay sumi jàgguma, wallaahi sumu jàgguma, sumi jàgguma, sumi jàgguma. Yow su ma la jàppee nga xam ne sa baay jur góor. Ñi ngi seen dof doflu gi ngeen di dof ni nekk ci internet bi di dof doflu, ah da ngeen di wax ci internet ngeen koy waxee rek, waaye buñ suñ bëdi bu ñeentee nga xam ne sa baay jur góor. Rifu bu ma jàkkee la yow dinaa xar su si juróom-ñaar yoon taxaw dina xaar ne Rifu la nga waxoon dellu si. Bu fekkee da nga gis sama bët yi ba du ragal rek, wala da nga gis sama bët yi ba du tàppee rek, Rifu nga wax ma ko. Sa baay Macky Sall mi nga xam ne dafa daw dem génn Sénégal, dem Maroc, moom laa ragul toon, yor armée, yor police, yor gendarmerie, amul lu mu yor. Wax ma naa nag Rifu yow mongol. Rifu sa morom dañ laa raw, sa morom yëpp la raw. Say morom ñi nga doon waye rabandoo, ñi ngi dem France, États-Unis, wàcc ak ñëw. Yow yaa ngi fii di yéeg saret, di wàcc, di yéeg golf, dem Kaolack di ñaan paas. Rifu oto si amuloo ko oto.
Bi nga day rap ba léegi oto sax amuloo ko, yaa bon. Ngaaka Blindé yaa ko mag, te Ngaaka suma xarit la. Sama bësi yaa ko mag, sama pampe suma rakk la. Dip dinu gis sama rakk la, Dip maa ko mag 10 000 yoon. Dip premier concert bi muy dem su Rufisque, ñu ngay sànni xeer, man maa ko gunge woon ak dijj sum fii Patte d'Oie Builders. Di bu déggul ma la wax de, di bu gem bi yàgg naa ci gem bi de, dama nekkoon di ruumandaat ci gem bi rek, mais xam naa yàgg naa ci gem bi, xam naa di gem bi di, xam naa di gem bi di laaj di, xam naa baax li gem bi di laaj. Man xamuloo ma, da ngay dem toog Ngaaka Blindé nga laaj ko kan mooy Azoura Fall. Dama nga laaj Ngaaka Blindé kan mooy Assane. Boobaa ngay xam ne man kii je suis si gem bi. Riifu nga ne yow yaa wàccee Mariama Sarr biir kaw la, yaa ko xeex mu wàcc nangam nangam neex wax nga ko. Riifu man la da ngay fen. Riifu bàyyil fen. Riifu fen moo tax doo avancé. Di nga góor buy fen doo mus a avancé àdduna. Si fen ngay dëkk, si njubla ngay def, luñ la wax nga mer. Yow war nga taxaw nga ne non, déw mi nañ ko joxaat Macky Sall. Yow yaay taxaw nga ne nañ ko wax, buñ taxawee ñu jàkkaarloo nga wax ma waxaat ma ko, nga wax ma wax ma ko. Riifu xanaa déggoo li ma la wax? Dama ne yow sax du sujet du game, ma ne yow bokkuñu football, bokkuñ sax stade bu ñuy fréquenté ma ak yow. Kon boo toogee di wax, xam nga man la laa bëgg man, booy toog di wax ak man, nga wax ak man si xel mu sell. Riifu nañu boole man ak yow ñu toog waxtaan ci débat ci fulla ci Sénégal, ñu waxtaan ci pétrole, waxtaan ci gaz, waxtaan ci l'uranium, waxtaan ci fer, waxtaan ci zircon, loo bëgg man ak yow ñu débat ci man ak yow. Ñëw si hip hop ma wax la, da ngay laaj sa baay Mollah Morgun qui je suis. Sa baay Mollah Morgun bi daan bu daan sàcc bëy, bu demee concert ba ñëw di sàcc bëy, dañ may laaj sa baay Mollah Morgun qui je suis man. Laajtal Mollah gën moo la gën kan mooy Assane Konté. Kon yow man wanagum la sax suma jikko normal, wanagum la, xamuloo ma sax. 5 minutes lañ toog man ak lañ taxaw man ak yow, dugguma sa kër, xaw ma sa kër, xaw ma sa buntu kër, xaw ma foo dëkk, xaw ma fu ma dëkk. Golf laa dem seeti ki may seeti, ndaje ak yow en cours de route, waxtaan ak yow, ñuy waxtaan nga ne ma non, waroo ma classe, man ne man ak yow bokkuñu game, da ngaa nekk di wax, ma nekk di wax di la tontu, réseaux ko waxee. Bañ a nga naan man réseaux laa la tontooy, mais nag suma frère nga, en tant que frère dinaa la jox loxo. Rifu man ne da nga maa ëpp ful la, yow ëpp la ful la li sa baay ma ful la, sa ndey ma ful la. Ba yow Rifu yow nga am si foo far Macky Sall, man ma xam ne man sama premier ennemi du Sénégal Macky Sall la, man may wax ak yow si waxu sëriñ, waxi Sonko. Ah Rifu nag, Rifu de nag i taxul laa waaye. Yow man Macky Sall nekk sama ennemi, premier ennemi, ma xam ne yow Macky Sall ngay jàppale, may taxaw di wax waxi Sonko. Yow jour boobu noonu bi nga commencé wax waxi Adji Sarr, dama la Rifu, man loolu yéen ma fi. Sa waay moo fi indi, nañu nuyoonte après ça va. Bañ ñaa ko sa numéro jëluma ko, ndax man fekkoon nit ku baax nga sax au moins, xanaa au moins Rifu di nga génnee photo, mais Assane kat la moindre des choses bi ñu taxawee man ak moom photo wu nañu, parce que man moom laa mel. Man su ma gisee koo xam ne maanaam tey jii nii dama ko fan, wala ma gisee koo xam ne tey jii nii kii am na lu mu représenté si game bi, wala am na lu mu représenté si live bi, damay jël photo ak moom. Def naa ko Ngaaka Blindé, def naa ko Sidi Diop, def naa ko tant d'autres artistes yoo xam ne maa ngi seen i photo fii, te buñ dajee ay milliers dañuy taxaw béggalante waxtaan. Moom man maay demandé kaa ñuy photo ma ak yow, mais Rifu man ak yow musuñu taxaw bay wax sax, parce que man dawloo su du ma soon dawle man bokkuñ gaayam, bokkuñ lu ñuy gaayam. Xam nga bokkuñ lu ñuy gaayam, parce que yow maanaam ab doomu xaraam boo xam ne nga gëmoo dara lu dul maanaam xaalis moonin, xam nga loolu nga gëm, te man gëmoo li nga gëm. Sama nday moo gën a suur sa nday. Dama laajte suñu kër famille, nga laajte kan mooy la famille Tokosel, suñu famille Jalañ, laajtal kan mooy famille Tokosel Mamadou Konté, nga laajte sama famille kii Dakar kan, nga laajte kan mooy Pa Moussa Gueye, nga laajte leen. Man sama tuflitu maamaati maam moo gën seen famille yéen. Man du ma yalwaan, man du ma dem benn bureau DG, man du ma dem benn bureau ministre. Man Assane, man di yalwaan tàllal suma loxo bii. Man kay dañ may woo Assane kaay liggéey am na, wala kaay dañ ñëw boole yow, wala kaay ñu ànd, wala kaay ñu def lii, wala Azoura soxla naa la ma dem. Mais tamam la si bureau yi du ma ko def, parce que boo demee seen bureau yi ñu yaakaar ne Ousmane Sonko moo la yónni wala da nga ni saytu. Moo tax du ma dem fenn, du ma woo kenn, ñi may woo bariwul. Te bu ma demee dem ba seen bureau yi, seen kër laay dem. Ma wax la bi may bëgg Sénégal, wóor na Serigne Fallou Mbacké xawma la. Nee naa damaa jaar armée, téye drapeau Sénégal bi, défendre drapeau Sénégal bi, jàpp suma ñàmbur, lem suma genn ba ma doon toog. ASP yu bëri maa leen formé fii si hangar yi en 2015, ñu ngi doon fay journée 25 000. Ma yoroon salle 5, salle 6 ak salle 18. Si boobu noonu lañ ma jëlee Yow ma biir police, Anna Sémou Diouf ne ma dama lay dugal biir police, dama lay intégré biir police. Ma wax la, Anna Sémou Diouf bi ma koy xam boobu mu ngi police bii, police Jëppal, nekk adjoint commissaire police Jëppal, nekkul sax commissaire plein. Pour wax la, man ay fen ak naaféq rambaaj doxul suma diggante ak doomu aadama. Ousmane Sonko, nee naa la man dama la benn affaire bu deret bu démb doon tey ñu laaj deret bopp wala leneen, man maa njëkk a joxe sama bopp, ndax man Ousmane Sonko li ma defal, sa ndey ak sa baay sax mënuñ ko def, ndax xamul tax, parce que amuñu jëmm joo, amuñu maqaam boobu noonu. Yow da ngeen a xeexal Kaolack yëpp, li ngeen xeexal Kaolack mooy xaalis, li ngeen xeexal Kaolack mooy ku ma jox xaalis sama studio bi, parce que say morom ñoo la raw. Rifu, man su ma ne yow amuloo oto rek, bi nga dalee rab ba léegi amuloo oto rek, gëm ma. Nañ ma génn oto boo xam ne Rifu am na ko, si rab la ko jëlee. Wala gis ngeen Rifu mu doon tukki, wala gis ngeen Rifu muy def concert. Rifu, dem leen si paasam ngeen xool Rifu, def leen Rifu Kaolack ngeen xool paasam, amul 1000 vues, 1000. Barki salaatul faatiha, benn vidéo amul 1000 vues. Man ngay tëggal sa bopp, man sa baay, the king of the king. Man sa baay, man fi may féexloo ba fa yëgee kulandeer, man fi may féexloo boo fa yëgee sa baay kulandeer, sa ndey kulandeer, sa maam kulandeer, sa maam te maam kulandeer, say sœur kulandeer. Nga ne man ngay dingal mbagg di ma sosal, man kenn mënu yàq su ma daa xamul tax, parce que man dama clean, man damaa clean, der bu set laa yor, man damaa clean, waaw, dama clean. Man kenn mënu maa waxal lu ñaaw, ndax defuma lu ñaaw, waxuma lu fi ñaaw, xasuma kenn, saaguma kenn. Parce que yéen rappeurs yi, dinaa ñëw si yéen nag, dinaa ñëw si yéen de, parce que keroog bi Gaston taxawee ne man affaire du affaire Pastef, du affaire parti politique, du affaire nangam parti bi ñun xam nañu baax. Ndax Gaston moom mi nga xam ne maanaam tey jii nii si ginnaaw ngay nekk dama ay taatam, man du ma matatu kenn. Man dama ànd ku ma àndal ci ngor, ñu ànd ak man ak moom ci dignité, ànd ak man ak moom ci bëgg Sénégal, muy le président Ousmane Sonko. Waaye kon du ma nangu nag yow déggoo mu ne non Assane dama ko doon dama wax dama woo sama dafa woo manager am ne manager am woo xawma lan nit dof ne voilà yow da nga yow tu es bête, da nga ko yow man damaa xam nit dof. Kon nit dof nan nga mën a wooyee nit dof naan ko Azoura mu yàq projet bi, nga ne yow yaa sauvé projet bi, yow yaa sauvé projet bi, yow mbaam xuux mi yaa sauvé projet Pastef, yow mbaam xuux mi yow la ñuy dégg nga wax si Pastef, yow mii la ñuy dégg nga wax si problème Sénégal, yow man maa gën sa ndey. Man lu mu dee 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 dee, au moins def naa benn sacrifice, au moins man taxaw naa dëggal sama bopp ne man Ousmane Sonko laa àndal, te ku ko laal ma rendi la. Te si laa taxaw tey mook son excellence laa la wax de, mook Diomaye Diakhar Faye, ku leen jéem a laal wala ngeen jéem a défier, si man ngay jaar. Tu pas man ba pare, man si man ngay jaar ba pare doo ak si ñoom. Kon du ma wax sa genre espèce bi, parce que yow dama la jàppee ab doomu picc boo xam ne maanaam sa yii sax, sa yii doomu picc boo xam ne sa yii sax génn gut. Dangaa nekk mag waaye nekk xamuloo àdduna, dangaa nekk mag waaye waruloo àdduna, dangaa nekk mag waaye lamboo àdduna. Maga la yarul, man ay magama yar, xamal mu lu bari, ma toog si lu bari nag, xam lu bari. Kon yow boo toogee nga ne man damaa yàq lu mel ni xamee Ousmane Sonko sa kër, riifu man la riifu i taxulaa laa ilaha illallah. Riifu mën ngaa fen, riifu yaa mën a duul, riifu yaa mën a duul, riifu sa baay mën a fen, sa ndaya mën a fen, riifu yaa mën a fen, riifu yaa mën a fen, riifu yaa mën a fen. Riifu kañ ngay bàyyi sa fen gi? Riifu kañ ngay jël sa responsabilité bopp? Yow sa baay moo lay dundal ba léegi, yow sa papa moo lay dundal ba léegi. Man sama papa gën na maa may xaalis depuis 2003. Man sama papa 2003 laa gëj a laxaloon toog moom, toogalaan toog moom xaalis. Te yow sa baay ba léegi moo lay dundal yow. Te sa baay ki lay dundal, sa baay mi lay dundal, sëriñ bi moo koy jox xaalis 10 000 francs wala saa yu ñëwee jox ko 5000. Kon man Riifu man mënoo yàqu suma der bi de. Toogal nag, dama nga ne nga toog. Man ak yow bokkul. Man damaa bëgg Sénégal. Man ak loo mën a wax damaa bëgg Sénégal. Ñaareel mooy loo mën a wax, loo mën a wax bëgguma ko laal Ousmane Sonko. Ñetteel bi mooy loo mën a wax, mën a wax ba laal son excellence liggéeyam bii mu sumb muy le projet 2050 bi, tu auras tout sauf la paix. Et tu veux la guerre, tu auras la guerre. Tu veux la paix, tu auras la guerre. Si tu veux la paix, tu n'as qu'à préparer la guerre. Barke Alquran karim. Et tu auras la guerre.
Man ne dama la benn affaire, sa bàyyi Macky Sall mi nga xam ne maanaam yow moom waroon sukkal di raamal, dem fële pale di ko sukkal, di ko raamal, di ko fele, di ko duulal. Kooku man laa la wax de, kooku ñemoon ma man Macky Sall sa bàyyi ñemoon ma. Man waa APR amul kenn ku ma si taxaw di mais di lokkal ak man jokkal leen jokkal ma jox. Waa APR man amul kenn kuy taxaw ak Azoura Fall di am ak man jakor maajo jokor leen, parce que bokkuñu level bu ñuy bokkuñu sax poids bu ñuy pesé. Parce que li ngeen di géem géew ma ko ay affaire de xaalis, affaire de luxe, affaire de nangam. Man kër gu rafet jarul maa jaay. Man famille riche jarul maa jaay. Man sa famille riche laa juddoo. Ñu suñu waa kër ñëpp ñu ngi France, am nationalité française. Sama maam nekkoon armée française. Kon ji nga jarul maa jaay ay dem pare dem nangam. Te riifu amoo loo ma mën a jaay yow. Du xam-xam, du jàng, du éthique, du moral, du dara, du déontologique, du dara. Li riifu maa la gën a formé, je suis bien formé et man je suis formé et je suis formateur. Man bu ma la jàppoon man def lu góor gu mat góor. Man su ma la téye woon man, barki Serigne Fallou Mbacké, dama lay def góor, dama lay formé nga nekk góor ba pare. D'abord si esprit laa lay def formé pare si esprit, après ma ñëw yow ci yow nag si physiquement nag. Man nee naa la man nekkuma ci li nga nekk ay affaire de diwu xeesal nekk fii. Rifu amuloo buzz, du mën ci man ngay amee buzz, du su man ngay naan ñëpp lañ. Non Rifu, non, du ma la may loolu. Dégg lu ma la wax de, da ngaa gëm bañ da ngay fen. Rifu, lan nga def mel na bàyyi lu ma deful mel na bàyyi? Barke alquran karim, man maa la defiyee. Man lan nga defal mel na bàyyi lu ma deful mel na bàyyi? Man ma wax la benn affaire. Entrée Baye Niass bi, entrée bi fi ngay fi ñuy bind welcome to Medina Baye, dama nga laaj Papa Madi, kooku moo bind Baye la solution en 2017. Bi ñu dañuy defar tableau bi, damaa bàyyi sama activité yépp, bàyyi Ndakaaru ñëpp, concentré wu ci liggéey Baye Niass bi. Un mois maa ngi ci liggéey Baye Niass bi, un mois pour tableau bi baax, un mois maa ngi ci liggéey Baye Niass bi pour Medina Baye gàmmu gàmmu gu normal. Un mois maa ngi Medina Baye di bale, di defar, di tonni mbalit. Te Papa Madi mu ngi may seede, barke alquran karim. Moussa Dem bi dëkk ko Jalañ, sama frère boobu noonu mu ngi may seede.